Ku gis démb xam ne Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye nii la ñu defoon. Ñu gis nguur gi fi nekkoon doon doxal, ñoom ñu créé seen parti politique, ñu gëm ko. Ñu jiitaloon ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko, mu nekk seen général, mu nekk seen champion. Ñuy xeex nag, wax dëgg fa Yàlla, ba dara dul dara, ba Yàlla def ne ñoom ñu doon dara. Ñu dem ba ci biir, ñu tëj leen ñoom ñaar ñëpp ci kaso bi, Ousmane Sonko ak Diomaye ak yeneen nitu Pastef. Jamono jooju yoon tere woon Ousmane Sonko nekk candidat 2024. Jamono jooju ñu bari ñu àndaloon Ousmane Sonko ñu ngi woon ci biti. Ousmane Sonko mënoon tànn ñooñu, daa dina yéenay doon sama candidat, wala sax daa di tànn soxnaam Anna Diamanka, ne képp ku ma sopp votelal Anna Diamanka. Te xam naa ni bu boobaa it gars yi dañuy votel Anna Diamanka, parce que am na fu ñu ko tegoon, wax dëgg fa Yàlla. Mais nag mu xool lépp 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 lépp, mu gis ne que Diomaye Faye poulain la te jege woon na ko. Mu daa di ñëw devant tous les Sénégalais, mu ne Diomaye Faye laa tànn. Mu bett ñu bari nag, parce que ñu bari gisoon nañ ne Diomaye Faye n'est pas présidentiable ci âge bi, ci jëmm ji ak yooyu. Ñu ne Diomaye Faye waruloo nekk président, mais Sonko ne moom la bëgg def. Gars yi bàyyi lu leen naq rek, lu leen neex, ñoom ñëpp daal di ne wii, parce que moom lañ doon topp tamit. Donc ba Yàlla dogalee élection jot, ñenn ci Sénégalais yi dem votel ki nga xam ne moom la Ousmane Sonko santoon ñu votel ko, mooy Diomaye Faye. Encore une fois, Diomaye Faye, keneen samp ko pour mu nekk président de la République, Sonko moo ko samp. Bu doon ay nitu Diomaye Faye dañoo sampoon Diomaye, gars yi dem deuxième tour, Sonko ne voté leen Diomaye, ñu ne way deuxième tour la ñu demee. Mais tey jii, encore une fois, bu dee yéen may dégloo xel nag laay waxee, Ousmane Sonko moo daal di tànn ne Diomaye Faye laa bëgg mu nekk candidat. Jamono jooju rang bi seere woon na lool. Ñi àndaloon Ousmane Sonko di xeex ak moom ci diaspora bi ba biir Sénégal bari woon nañu lool, mais Diomaye Faye la tànn. Ba mu tànnee Diomaye Faye, Yàlla dogal Sénégalais yi ñu ci bari voté leen, ñu fal Diomaye Faye. Diomaye Faye tamit daal di ñëw fal Ousmane Sonko comme premier ministre, muy sotti seeg def si, parce que ñoom ñoo bokk seen parti Pastef. Diomaye Faye nekkoo poulain Sonko, parce que vidéo yi ñu ngi fi, ku ngeen àndal Sonko, ku ngeen bëgg Sonko, kuy seen leader Sonko, lépp a ngi fi, fii lañu fekk. Mais tey Sonko dafa def erreur. Xam nga ban erreur la def? Mooy ba ay nit jéemee jege Diomaye Faye, la waroon woo Diomaye Faye ñoom ñaar dong wéet, mu wax ko ne ko jàppal ni maak yow ñoo bokk ndey ak baay, lu lay métti daf may métti, li la ma nar a métti daf ma nar a métti. Ñii tey di la jege, bu seen pexe juboon ñun duñu toog tey au pouvoir. Bu ko defee Diomaye Faye dina ko dégg. Gars yi nekkaat seen nekk, gars yi doxal seen dox. Bu ñu toogee 5 ans defuñu dara si réew mi, bu ñu leen di dàq, ñu dàq leen ñoom ñëpp. Mais da ngeen gis ne que ñoom Mimi Touré dañoo ñëw, xaw ma ku leen ubbil buntu ba ñu jege Diomaye, mais warutoon. Wor bi foofu la dooree, parce que Mimi Touré bu pexem juboon, Diomaye Faye tey du nekk sax ministre ba nekk président, parce que xeex na ko côté bu ne. Bu leen fàtte, Mimi Touré APR la nekkoon, moo doon yëkkati yenn kàddu ya naan Sonko ñun yoruñu adresse su Sweet Beauté, amul lu mu desewulul Ousmane Sonko, te Diomaye moo nekkoon problème Ousmane Sonko. Ah, damay wax politique de, fii la ma fekk te si laa bokkoon it. Donc Mimi Touré bu doon amoon na ngëm-ngëm, li mu doon yàq ñii boobu, ñii tey falu, waruloon jéem a am rapproche dugganteeg ñii. Nit dafa am yoo xam ne da ngay gore, da ngay am gor, gor deretu gor. Nit dafa am looy bañ, am Yàlla, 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 ñàkk yàq Yàlla Yàlla. Damay jàpp ne que man Mimi Touré de, ñii dama leen doon xeex côté bu ne. Def naa ay ati at service, nekk naa premier ministre, nekk naa ministre de la justice, nekk naa leen ak leen. Ñii ñëw nañu nguuru, nañu nguuru. Buñ fi deful dara ëllëg, Sénégalais ju jële leen fi. Loolooy dëgg. Mais du jékki-jékki buruxlu, xaw ma ku ko présenté Diomaye ba mu ñëw def lu ñuy tuddee diviser pour mieux régner. Loolu la def de. Mimi Touré dafa def diviser pour mieux régner. Tey Sonko ak Diomaye bu ñu demee ba am déchirure ba mu xotteeku, Mimi Touré la. Mais tamit loolu dafa neex Diomaye te waru koo neex nag. Nit da ngay gore.
Parce que man mënuma toog ma jàppale la, taxawu la ba tey nga nekk li nga nekk, nga wor ma. Li Jomaay def Ousmane Sonko, loolu wor la tudd, wor. Ànduma ak Sonko nag ba tey fi may waxee ak yéen nii, mais dëgg bu jotee nañ wax dëgg rek te Yàlla tax. Yéen ñii di ma seetaan, bëggu leen kenn wor leen, bëggu leen ngeen jël nit andi ko seen boutique, di ko jàngal métier bi, di ko jàngal métier bi, mu dem ba ci biir jam la paaka gannaaw. Nit ku ne nag bëgg nga boo jàngalee nit nu ñuy defaree bitik, ëllëg mu ami magasin yi, dëgg la. Waaye lii Jomaay tey def Ousmane Sonko, paaka gannaaw la ko jam, mu bégloo ay noonam. Waaw, nañ waxante dëgg nag, ay Sénégalais la ñuy, ñun ñëpp dafa am lu ñu gëm, mooy doomu aadama waroo wor. Man ànduma ak Sonko te wax naa leen ko fi, musuma ànd ak Sonko, mais dañ ko wor. Tey jii bu dee xam nañ ne Sonko mënut dara, nañu jàpp ne tamit Jomaay mënut dara. Ñoom ñëpp yem kiif kiif mburu foofu ko fariñ, parce que Jomaay projet Sonko bi la incarné woon ba egg tey au pouvoir, te projet boobu gis nañ tey lépp naxel la, dara amut. Mais tey benn Diomaye Faye waruloon xejal benn Mimi Touré ak ay nit yi nga xam ne ay bañi démb lañu, ñu ñëw ñu jege tax mu mën a écarter ay nitu démbam. Parce que Diomaye Faye, je me rappelle, da doon jógee Sénégal ñëw fii ci Paris, daan nañu daje ñoom bu ñuy manifester fii, ma romb leen nii, mu ànd ak waa Pastef. Boobu gisul Mimi Touré, boobu gisul keneen ku mel ni Mimi Touré. Mais nag bu ñu xaar ba mbir mi ñor, ay dëmm jóge fa la ñëw naa dañuy lekk. Ana ñuy togg mbir mi? Ana ñuy togg mbir mi? Yàlla moo bëgg dëgg, nañu waxante dëgg. Waaw, dàq na ko yooyu mënut, loolu yëpp problème yi moo ko andi. Beneen bi, bu ngeen déggee ma ne leen Ousmane Sonko dafa am fu mu juumee, mooy ba mu gisee yenn booyam nekk ci réseaux sociaux yi di diingat Jomaay, wala yenn ay poulain am, muy ay directeur am di bind Jomaay, la leen waroon woo ñoom ñëpp réunion, ne leen Jomaay mooy man maay moom. Xëy na réeroo amoon na, nañu waxtaan sunu biir, parce que potum biir la. Moom Sonko moo waroon am grandeur boobu. Benn ci Baara Ndiaye, chaque jour mu ngi génn di dal Jomaay, mu woo ko, recadré ko: Baara, Jomaay sunu Jomaay la. Ay nit ñoo ñëw pour ñu jaxase ñu féewale ni, mais bu leen ko sànni xeer, nañu def le tout mu ñëwaat suñu biir, parce que heure bi dafa réer. Ñu xooli ji ay mag ci biir Pastef, ñu dox tànk jàmm fu kenn fekke ut. Erreur boobu la Ousmane Sonko def. Man dëgg rek laay wax de, parce que nit day juum, mais mën nga ko andiwaat à la raison. Jomaay poulain wu Sonko la, mu ngi bokk biir Pastef. Ba mu gisee directeur bu port di sànni xeer Jomaay, di gis Baara Ndiaye di sànni xeer Jomaay, di gis yeneenu ay nitu Sonko yu jege Sonko di sànni xeer Jomaay, ba si ay influenceur yu ne Sonko la ñu faral di saaga Jomaay, la waroon defaat nag li nga xam ne mooy mu siffler la fin de la récréation. Mu ne leen bu leen ñu rusloo, dafa am fu sori fu ñu jóge, ay bakkan rot si, ay ndaw yaakaar ñu, kon waruñu ñëw tey ba egg au pouvoir, waruñu ñëw tey ba egg au pouvoir ñuy xeex sunu biir, ñun ñi nga xam ne ñoo bokkoon ba dara dul dara. Kon bu nu bokkee ba dara dul dara, ñu ñëw di xeex bu dara nekkee dara tey, dañu war a tenir loolu, ñu joow gaal bi. Bu ko defee dinañu waxtaan seen biir, xool lan mooy problème bi, ñu jéem a éloigner problème bi, dindi problème bi, jàmm ñëwaat. Mais Sonko boobu dafa ñoo di côté am ay nitam, Jomaay am ay nitam, te nitu Jomaay mooy nit ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci APR ak yeneen nit opposition bi. Te ñooñu lu leen gënaloon mooy na Sonko puus, Sonko puus rek moo leen gënaloon. Léegi nag Jomaay may na leen loolu, Jomaay may na leen loolu. Mais nag wax dëgg fa Yàlla dafa ñaaw. Man ku ma xam xam ne ànduma ak Ousmane Sonko, mais nit booy déglu dëgg, même loo àndut ak Ousmane Sonko, da ngay analyse bu rafet, parce que ñëpp ay doomu aadama lañ. Dañu war a jiital ngor d'abord, dañu war a jiital kóllëre d'abord, parce que kenn bëggul sa jëkkër def la lii, kenn bëggul sa jabar def la lii, kenn bëggul sa doom def la lii, kenn bëggul sa benn nit ko doon jàngal métier def la lii. Parce que chaque jour nga ñëw fii naan diw daf ma trahir, mooy sa jabar lim la def neexul mu trahir la, da ngay mer. Sa ndongo daara boo doon jàngal mu trahir la, da ngay mer. Lii Jomaay def tey Ousmane Sonko daf ko trahir, donc waru leen ci bég. Waaw, dañu wante dëgg, Yàlla moo bëgg dëgg, rien que la vérité. Ànduma ak Sonko, mais lii ñu jàngat ñu ñëpp en tant que Sénégalais ak réew mi fii mu toll mu paccax nii, Jomaay dañ ko dee ci nopp yi, mu nekk nitu benn nopp. Waaw, yow Sonko dafay yootu sa chaise bi, yow Sonko ah li muy def du dëgg du yoon, yow Sonko daa mel ni nii ngeen ne ko hee moo tey. Bu duloon Sonko tey, ginnaaw Yàlla moo tax ma toog fii tey. Yéen fu ngeen nekkoon démb? Loolu laa leen di tontu.
Yéen ñii di ma dee nii te Sonko fekkewul, vous étiez où ba muy métti, ba ñuy jaay suñu carte Pastef? Fu ngeen nekkoon ba ñuy dem di wut suñuy transport, di dajale, di doon 20 personnes, 30 personnes? Fu ngeen nekkoon heure boobu? Yéen a ngi toogoon ci ay milliards di ñu xeex, dóor ngeen ñu, tëj ngeen ñu, jàpp ngeen suñu ay doom. Donc di yéen laay déglu. Damay def le tout ñu toogaat ak Sonko waxtaan. Réeroo amul, ñàkk waxtaan moo am. Chaque jour nga gis papa bu joteeg doom, chaque jour nga gis jëkkër bu joteeg jabar, chaque jour nga gis jabar bu joteeg jëkkër. Mais bu ñu waxtaanee, dañuy gis problème bi, résoudre ko, mu jeex, ku ne dox sa dox. Looluy dëgg. Mais bu dee lii lañ bëgg a jàppee politique Afrique ak politique Sénégal, ñun Sénégalais ñoo ciy perte, parce que lii léegi après mbir mi day recommencer waat à zéro, day recommencer waat à zéro. Amul ku siy mucc. Sénégal fu mu toll nii, il est mal barré, parce que là on nous parle que dàq nañ premier ministre ba. Bu ñu dàqee premier ministre, loolu mooy gouvernement bi day tas. Ministre de la justice amatul, ministre de l'intérieur amatul, ministre des forces armées amatul, ministre des affaires étrangères amatul, léppay tas. Dans 3-4 jours nga gis ñu formé waat beneen gouvernement bu bees. Ñii ñu nar andiwaat ñu bees, kañ la ñu nar a miinaat yenn papiers yi commencé def, day jëlaat temps. Sénégal mooy tardé waat, te instant bi soxlawuñu Sénégal bu tardé. Tabaski ñu ngi naan mooy 4-5 jours, ñu ngi waroon a xool problème mu sénégalais yi lan la, ñu jublu si, mais pas politique politicienne. Politiciens yi daal seen bopp rek moo tax ku dee ci politique yaa perte, ku dee ci politique yaa perte. Jeune bu jóg suba naan da ngay taal cocktail molotov wala dañ lay jàpp, tëj la si kaso bi, nga tëddi 10 ans. Billaay wallaay taalaay, ku dee ci politique yaa perte. Ana tey Amadou Ba? Gisu leen ko ci palais bi démb? Gisu leen ko ci palais bi démb? Yéen ñii doon jël xeer di toj, da ngeen jege palais. Ana tey yeneen ministres yi? Gisoo leen palais bi démb? Yéen ñii doon xeex di sonn di tëb di dal, est-ce que jege ngeen palais? Waxuma leen biir palais de, jege. Kon lu ngeen di xeexati, lu ngeen di taalati fii rek war na leen yee ngeen xam politique Afrique du politique bu baax. Intérêt personnel la ñuy dox, ku toog sa bopp nga toogal, lobby sur lobby, jooy jooyu askan wi nekk nu si. Parce que là on nous parle tabaski, da ngay gis ci TikTok bi ay nit teg ay xar, nga gis ab mbote nit ne 200 000 laa si bëgg, nga gis ab mbote nit ne 300 000 mooy dernier prix. Loolu mooy tabaski ren bii, ñu bëri ginaar lañ nar a tabaskee. Laa gisuñu ministre de la femme génn ne mu ngi dimbali yenn njaboot yi, gisuñu ministre bi yor affaire commerce naan soble dina am, pomme de terre, gisuñu kenn. Gisuñu ministre de l'élevage daa dina wéy xar dina am, rassurer nit ñi, gisuñu kenn. Léegi ñun néew di doole bi ñii di voté di sonn ñoo nar a delluwaat à zéro, ñooy deewati. C'est compliqué. La étudiants yi ñu ngi jubilé pour lu ñu dàq Ousmane Sonko. Ah, ku sell ki, ku sell ki, mbaa ay gàllaajam tojul. Étudiants yi ñu ngi kontaan. Ah non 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 non. Étudiants yi nga xam ne ku sell ki rek la ñuy topp. May leen ma, may leen ma, appel yi bëri. Oh là là, dama bëgg woo Assane Diouf.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëñ Assane, ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Waaw, ku xam Assane Diouf xam ne c'est un révolutionnaire, xeexkat la, xeexoon na fi pour Macky Sall jóge fi, ñoom Sonko toog, ñu demaat ba ci biir ñu gis ngay dal ci kaw Ousmane Sonko. Tey nga yeewu mbala si guddi si nii nga dégg ne que président Diomaye Faye dàq na Ousmane Sonko. Assane Diouf, loo ñu mën a jàngatal si loolu?
Ah mais Kali, loolu soxla nga may laajaat. Kali, yow suma frère nga, non?
Oui.
Kali, ñaata at la ñu xeex pour Sénégal?
Bëri na.
Ñaata at? Yow moomu, Ousmane Sonko daf laa ëppale ci Sénégal?
Déedéet.
Man daf maa ëppale ci Sénégal?
Déedéet.
Dafa ëppale Macky Sall wala keneen ci Sénégal?
Déedéet.
Bi ñuy xeex, lan moo taxoon ñu doon xeex? Pour defar Sénégal.
Waaw.
Léegi kan la Yàlla sàkk fii Sénégal, yow nga war a taxaw bu nit waxee nga génn di wax dañ ko war a def nangam, dañu war a def lii, bay ba di ko jëmale suñu président de la République? Kan Kali? Boo dégloo samay vidéo depuis ñu toog 2 weer, ma déglu Ousmane Sonko benn yoon mu taxaw fële ci esplanade bi wax, ci laa génn def vidéo, may leen man ci opposition laay dee. Parce que xeexuma woon pour loolu. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Fa mu commencé, avant ñu leen ni fal, ñu génn kaso, moom Ousmane Sonko mu fen Sénégalais yi. Kali, boo fàttalikoo, am na benn vidéo boo xamante ni ci 15 fan bi muy des ci élection yi la ko waa partem génne teg ko, ne moom dafa préparé woon vidéo wax ne Maanaam Diomaye mooy candidat. Vidéo boobu, Kali, kaso lañ ko defee. Man maa la wax loolu. Moo tax ba ñu nee Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko, man maa njëkk a génn ne leen loolu du dëgg. Sonko mënta nekk Diomaye, Diomaye mënta nekk Sonko. Mais sénégalais yi, li ñu gën mooy li ma mën man ak yow, ñàkk a dégloonte. Du ñu dégloonte. Yow booy wax laay fi bari na, mais xam naa ne kii yàgg na ci xeex bi, yàgg boo xamante ni buy wax dina xam li muy wax lan la, dina ko gëstu ji, dina ko wuti. Mais sénégalais mënuñoo dégloonte. Moo tax yow boo xëyee fii Sénégal, da ngay jël sa 200 wala 500 jox ko sa doom, ne ko demal bitig ba jëndal ma mburu, dégg nga, jëndal ma meew, dégg nga, jëndal ma lii, dégg nga. Mu ne la waaw, dégg naa la papa. Dem ba bitig ba ñëwaat naan la fàtte naa li ma la waxoon, parce que dégluwu la, dalaa dégg. Te dégg ak déglu, xel mooy jàpp, nopp du jàpp dara. Lu ko romb romb na ko, mais xel mooy jàpp. Te Sénégal ay nopp la ñu am, amuñu xel. Man maa la wax loolu.
Mais
Li tax Sénégal amuñu xel, mon frère, mooy li ma njëkkee ak yow. Mais Ousmane Sonko dafa daj man lu ma dajul ci xeex bi yow.
Xeex nga te moom.
Daju ko, barki Seydina Mohamed. Ousmane Sonko, mës nga gis fuñ ko xaaña? Mës nga gis fu mu tuuree deretam?
Déedéet.
Mës nga gis fuñ ko refoulé?
Déedéet.
Ousmane Sonko tëdd na cinq fois kaso, quatre fois biir Sénégal. Ñu tëj ma ñetti yoon ci nguuru Macky Sall, tëj ma benn yoon ci nguuram, te moom ci moom laa doon wax. Après sénégalais yi bëgg a jóg ne kooku moo ëpp ñëpp dayoo, naan mu jaddit, mu duul it, wallahi.
Mu sell mi, ah, mu sell mi.
Barki Seydina Mohamed.
Bàyyi sunu mu sell mi ak de ay Assane, sunu waa ji dafa sell nag yow it.
Kali, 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 Kali.
Waaw.
Man ak yow, xam nga.
Waaw.
Yàlla daf ñu boole ci
Maa ngi lay déglu, ñëwal.
Ci début combat.
Dëgg la.
Xam nga, bi mu demee ba mu am nu mu demee sax, dañoo mbëkkante man ak yow.
Dëgg la, dëgg la, ndeysaan.
Comprendre nga li ma, mais bi mu demee ba dëgg gi tegu.
Wallaay.
Man maa yëkkati sama téléphone.
Dëgg la.
Message la.
Ndeysaan.
Xam nga, ñuy waxtaan tout le temps.
Dëgg la.
May seet sama jabar, sa live rek lay seetaan.
Macha Allah, kontaan na.
Barki Seydina Mohamed.
Jërëjëf.
Xam nga, yu bari moom moo ma koy yónnee.
Ndeysaan.
Kali, Sénégal ndeyu kenn moomu ko.
Dëgg la.
Baayu kenn moomu ko.
Dëgg la.
Sénégal ñëpp ànd xeex. Bassirou Diakhar Diomaye Faye, bu dul benn du ñaar, dégg nga may def live di ko wax: monsieur le président de la République, prends tes responsabilités.
Waaw.
Bu dul benn du ñaar, parce que ba muy dem kaso, maa ngi moom a ànd 3 fan, man ak moom ñoo ko nekkandoo ci karo yi, ñuy waxtaan. Ma xam ne kii ku bëgg Sénégal la. Musoo toog nga dégg, mais Bassirou Diomaye dafa gën Macky Sall. Gënu ko, gënu ko ci lenn. Bu ko Macky Sall gënul, moom gënul Macky Sall, parce que li Macky Sall defal Sénégal.
Mais Assane, mais Assane, Assane.
May ma tuuti.
Waaw, dañu parce que ay junni nit, ay junni nit ñoo nekk si ligne bi fu mu toll nii.
D'accord, da xoolal.
Waaw.
Xoolal, li may wax dafa am importance.
Ñu ngi lay déglu.
Xam naa ne ay junni junni nit ñoo lay seetaan.
Macha Allah.
Mais li may wax ni dafa am importance.
Dëgg.
Kali. Sénégal laa juddoo. 1971 laa juddu. Bokk naa ci ki njëkk a yëkkati kàddoom dal ci kaw président. Te terewul tey jii ci sa biir live laa koy waxe, Yàlla bindul ku defal Sénégal li Macky Sall defal Sénégal ci président de la République. Après ñu bëgg a wëlbatiku ñun chaque jour benn nit boo xamante ni musul defal Sénégal dara, lépp lu mu wax day fen, 1 ba Z, lépp lu mu wax A ba Z, lu mu wax day fen, 1 ba 10 000 milliards, lu mu wax day fen. Xam nga, adduna bi yëpp xam ko. Après ñun ñu bëgg a continuer ne non, dañ koy raay di ko kii. Non, du fi amee. Kali, man maa ngi rendre hommage. Sama wax bi ma dugg sax, dama ne woon du ma wax. Sama jabar mi ngi suivre live bi, ma déglu la ngay wax, moo tax ma yónnee la vidéo étudiants yi. Vidéo étudiants yi moo tax ma wax. Kali, ci histoire du Sénégal, mës nga gis premier ministre bu ñu dàq, ay étudiants génn di jubilé?
Mu ngi doog am de, man damaa jommi.
Voilà, kon alhamdulilah.
Mais Assane, waaw, fu mu ne nii y a 15 000 personnes ci line bi, mais ñu bëri ngi woote. Mais dama la bëggoon laaj, dafa am ñuy dugg di naan lii complot la. Yow yàpp nga ni complot la?
Kali, Bassirou Diakhar Diomaye Faye mi ngi may dégg. Barke Seydina Mohamed, bu complot wee.
Déedéet, du complot.
Xoolal, bu complot wee bu ne ah.
Xoolal, xamal ne séeréer tekkeetul dara fii biir Sénégal. Dañu jóg pour liggéey Sénégal. Sénégal, Pastef moomu ko. Sénégal, Ousmane Sonko moomu ko.
Waaw, loolu de.
Ndeyam moomu ko, baayam moomu ko. Xam nga li ma la li nga daj ci xeex bi, keneen daj ko, ay François Hélène Bey, ay ñoom Koura Macky, ay ñoom Khadim Gueye, ay nit yu dul jeex, ay junni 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 doomu.
On s'est battu de.
Xam nga, ñu ñëw ne leen yéen du ngeen dara, musu leen fee def dara, tàmbaliwu leen fi dara. Xam nga, mu jaddit baa ngi nii, mu jaddit bi dawoon bàyyi ñaari jabaram dem fekki Adji Sarr, mu jaddit bi nga xamante ni am na xaritu góor jigéen boo xamante ni mi ngi ci biir bagage yi nii, bagage yi nii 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 nii, mi ngi ci biir moom. Barki Seydina Mohamed, maa la ko wax, parce que waa ji, man kër bi ma njëkkee fekk këram, biir këram, moom moo ma ko présenté. Mais jour bi ma koy présenté, moom ci boppam sax nekkul en l'aise, parce que waa ji biñ ne ko kii mooy Assane Diouf la, mu ne oh, kii mooy américain bi, ah yow de ni nga bëggee sama waa ji tata, mais mel ne taab waay yow.
Moom.
Ma ne limousine mi ngi may dégg, barki Seydina Mohamed. Ma ne ko fan la robinet bi nekk? Mu wan ma robinet bi, ma génn raxasu, daal di ñëw xoolal ak sama beneen nit bu ma àndaloon, bugguma tudd turam, ku jege Ousmane la. Ma ne ko kii góor jigéen la, mu ne ma doomeraam la, du sama kër la nekkoon, maa ko génne. Ndax kooku at yi yëpp, xam nga, mu nekk ci lii, nga ñëw taxaw suñu Assemblée nationale, ku wax bu Kaliphone waxee, waa ji ñëw naan dégg nga ko tey muy dem bay wax ay kaani Sadam. Lu tax waxoo ci Ndiaga Seck? Ah, xas na fi ku ne suñu député yi, Al Sall, xam nga li wax Thierno Alassane Sall, xam nga ku wax mu xas la. Lu tax tey waxul moom ci li nekk ci buntu néegam, ci kaw lalam? Waxu ci de.
Astafirullah.
Comprendre nga li ma la ñu defe ne ñun, xam nga, dañu ragal kaso wala kali. Man boo gisee ma ne tekk, xam nga lu ko waral? Xam nga lan la?
Njaboot.
Kali, bi may dem ci sëñ Muntaxa fi la la fekk, yow mi sax defoon nga ci commentaire.
Dëgg.
Voilà, bi ma demee, sëñ bi daf ma ne ci ay teggin. Muy dund ba léegi. Xam nga, mag sama baay. Xam nga, mat ma maam, nekk xalif général des Mourides. Kali, ma toog déglu sëñ Mbay Sy Mansour mu def xutba, daal ne réew mi ay teggin dong la soxla. Boobaak léegi, xoolal, même yow boo toogoon di saaga sax, dinaa yëkkati sama téléphone ne la arrêté.
Waaw, ndeysaan.
Parce que dañu am ay kilifa, ñun dañu am ay royukaay.
Dëgg la.
Réew mi, xoolal, ba ñuy xeex ak Macky Sall, dafa amoon, xam nga lu tax ñu jóg xeex ak moom. Bi mu demee ba yow nga xam ne affaire yaa ngi changé. Kali, 2017 laa ñëw Sénégal. Man 2017 bi ma ñëwee Sénégal ak léegi, xoolal, at bii di ñëw lay def 10 ans. Macky Sall, li mu def Sénégal, Yàlla bindul ku ko mës a def Sénégal. Man
Léegi grand, sa dernière Waaw, léegi dernière, parce que fu mu ne nii yaa ngi dégg tin tin tin, ñu bëri ñu ngi bëgg dugg léegi.
ba Fuuta. Dëgg la.
Sénégal, mujjanteelu Sénégal, politique bi fii, est-ce que tey yaakaar nga ni ay affrontement dina ami nitu Sonko yi, cocktail molotov yi? Est-ce que
Barke Maam Cheikh Ibrahima, déglul, du ma la bàyyi nga eggale. Billahi wallahi wa taalaahi, Macky Sall xamul woon kuy Ousmane Sonko. Yaa ngi may dégg?
Waaw.
Bassirou Diomaye Faye xam na kan mooy Ousmane Sonko.
Waaw.
Dinañ ko teg ci yoon ba mu xam ne Sénégal, xoolal, ndeyam moomu ko, baayam moomu ko. Man maa la wax loolu, Kali naa.